Sëriñ bi nag mook Sàmba Lawbe lañ jëlee ndoor ca Jolof, ndax ñoo bokk benn atte bu tubaab bi teg seen kaw. Waaye sëriñ bi ak Sàmba Lawbe dajewuñu ci benn bërëb diiru tubaab bi di ànd ak sëriñ bi. Dañuy jiwaatloo ba ñu yóbboo sëriñ bi fii, yóbbu Sàmba fa ca des. Waaye ci wiir wiir googu fa la sëriñ bi ak Sàmba Lawbe dajee. Sëriñ bi julli na fa ñaari ràkka yoo xam ne diirub 2 waxtu ci la ko jullee, mu nekk ñaari ràkka yu gudd lool. Wax nañ ne sëriñ bi dajale na yax yi nit ya fa nekkoon te ñu faatu woon, te jinne yi ak rab ya fa nekkoon sàkkal leen pexe. Sëriñ bi jullee yax yi jullit ya fa nekk ba noppi ñaanal leen ak texe. Loolu nag nekk misaalum mission bu sëriñ bi war a dox foofu ca wiir wiir. Naam tubaab bi dañ ko yóbbu woon ngir sànk ji ko, waaye mission boobu la waroon dox ci bërëb boobu di wiir wiir. Bi sëriñ bi jullee ba sëlmal, daal di gestu gis Sàmba Lawbe ci ginnaawam, sëriñ bi daal di ree. Bi mu ree nag, Sàmba daal di ne: "Ree, bërëb bu mel nii ana noo fi mën a nekkee di ree?" Ndax boobu Sàmba Lawbe ngi tiit lool di pat-pati, yaakaar ne ay minutes yu néew ñoo ko desee ngir mu faatu, ndax nu bërëb bi doyee waar ak nu mu ragloo. Waaye sëriñ bi, bi Sàmba waxee loolu, sëriñ bi tontu ko ne ko: "Li may ree de mbir mu yéeme la, ndax damaa xam ne ba may nekk Jolof man ak yow, nga nekk kilifa ca Jolof, nga ne ma suuf si man ak yow xajuñu ci suuf si, mënuñoo bokk suuf si. Tey jii nag ñu nar a bokk sama sijaada bi." Sàmba Lawbe ne ko: "Déet sëriñ bi, bul xalaat mukk loolu, bu ko fàttaliku, wax jooju kay bàyyi ko, bu ko xalaat mukk te nga jéggal ma rek. Fu mu toll nii kay bul fàttaliku loolu benn yoon." Sàmba daal di réccu wax jooju bu baax a baax, ànd ak tiit ak ragal ak itamit yaakaar sëriñ bi jàppale ko. Noonu itam sëriñ bi daal di dajale ko bagage yëpp, ne ko: "Sàmba, dajaleel bagage yi nga teg ko sama kanam." Sàmba Lawbe dajale bagage yëpp, daal di koy teg ci kanamu sijaada gi. Sëriñ bi daal di bóof ci bagage yi ba noppi ne ko: "Sàmba, mën ngaa war ci sama ginnaaw, nga yéeg sama ginnaaw." Sàmba daal di bootu ci ginnaaw sëriñ bi, daal di yéeg ci ginnaawam. Sëriñ bi daal di koy digal ne ko: "Bul xoole benn yoon lu dul dama la cee jox ndigal." Noonu am riir mu xumb daal di leen feeñu, mel ni fi ñu nekk day naaw ànd ak riir bu xumb. Sàmba Lawbe bi mu déggee riir googu nag, bëgg dañ kumpa, xamul lan la, mu daal di xool benn bëtam, bët bi daal di tuuru. Noonu lay fi naawee ba sëriñ bi jox ko ndigal ne ko mën ngaa xool. Sàmba bi mu xëppee benn bët bu baax bi, daal di gis ne ñoo ngi ci tefesu géej gi. Noonu la Sàmba muccee ànd ak sëriñ bi ci bërëb boobu nga xam ne mooy wiir wiir ca Mayomba. Jëlee nañ ci naar bi ñuy wax Ahmed Ibnu Hazan, bokk ci waa Daymaani, ci téeréem bu mu bind tuddee ko Rihlatu Cheikhul Xadim. Moo ngi ciy nettali bi sëriñ bi di julli ci géej gi, bi nga xamee ne yépp nañ sëriñ bi ci bato bi ngir mu jógee Ndakaaru jëm fi nga xam ne mooy Konakiri. Ci diggante boobu nee nañ waxtu tàkkusaan dafa dab sëriñ bi ci yoon bi. Tubaab bi nam ma faatloo sëriñ bi waxtu, ndax xam nañ ci moom benn waxtu du ko faat. Sëriñ bi nee na du fay waxtu te du faat waxtu. Ba loolu taxoon na biiru ba ca Ndar ak fépp fu mu mën a dem rek, bu waxtu jotee dina ko julli ca na mu waree. Bi waxtu tàkkusaan jotee, sëriñ bi daal di jóg ngir waajal waxtu wi. Fi mu demee di jàpp di waajal waxtu tàkkusaan, tubaab bi ci seen càncaay bëgg koo faat la waxtu wi, tax nañu yebal benn madam boo xam ne dafa am sobe. Madam bi saa bu sëriñ bi jàppoo ba yeggal day ñëw laal ko ngir toj njàppam. Waaye sëriñ bi saa bu ko madam bi laalee dafay yeesalaat njàpp wi, daal di jàpp war. Noonu la madam bi jàppoo ak sëriñ bi. Saa bu sëriñ bi jàppoo ba noppi rek, madam bi daal di ñëw daal di laal sëriñ bi. Waaye bi sëriñ bi njàppoo njàpp lu mujj di bañ madam bi laal ko, mu daal di sànni der gi ci kaw géej gi. Ci kaw ndox mi la sànni der gi, daal di ne cëpp taxaw ci kaw der bi, daal di kabaar julli. Der bi jublu penku. Waaye bi mu kabaaree di julli, mbir moomu nekkoon mbir moo xam ne xel mënu ko woon daj ci àdduna. Tubaab yi yéemu lool, mu nekkoon mbir mu yéeme ci lenn ci karaamay sëriñ bi feeñ foofa ca géej ga. Waaye der bi jublu xibla ba noppi nag, vitesse bi nga xam ne bato baa ngi koy daw, der bi di daw vitesse bu toll noonu ànd ak moom. Bi sëriñ bi jublu jullee ba sëlmal, daal di lem sijaada bi, yéegaat xaal bi mu yéegee woon, bi mu wàccee woon ci ndox mi, ci xaal boobu la yéegaatee ci bato bi, continuer liggéey bi nga xam ne moom lay dem ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xissa bi nga xam ne moom la ñu jëlee ci téere bu ñuy wax Rihlatu Cheikhul Xadim, te naar bu ñuy wax Ahmad Ibnu Hasan bokk ci waa Daymaan yi moo ko bind. Sëriñ bi nag ca Maayomba diirub 2 at yam fay nekk, natt bu nekk ñëw na ci kawam, waaye lépp rek sëriñ bi ànd ak muñ, ànd ak liggéey gi nga xam ne moo koy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xew-xew boobu doxoon diggante sëriñ bi ak Sàmba Lawbe ci wiir wiir ba sëriñ bi xettali ko ànd ak moom ci sijaada bi ba ñëw ci tefesu géej gi. Xew-xew boobu ci la sëriñ bi woyee bayt yi: Faman yulqini fil bahri rawman li xurbati fali min ilahi rawdu fil kulli allani. Mu ne dañu may sànni ci géej gi ngir sànk ma, waaye fépp fu ma mën a nekk sunu borom dana ma tàggatal lu nekk ci mbir mu nekk. Ba tey ci tefesu géej googu ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi nga xam ne mooy géeju Mayomba, di waxanteeg moom.
Naan: yasxat bi kaw nii xabda man yaxfiru sanba wa kaw nii xadimal Mustafa bahrama yomba. Mu ne ko na nga seere ne man jaamukatu Yàlla buy jéggale bàkkaar yi laa, waaye na nga seere ne man tamit jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Moustapha, yow géejug Mayomba. Ak bayit ya ca topp yépp. Noonu nag la sëriñ bi nekkee ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba. Ci diir boobu, natt bu nekk ñu teg ko ko. Bi ñu jéemee ba sonn, pexe mu ne ñu teg ko sëriñ bi, mënuñ ci moom dara. Commandant bi nekkoon Mayomba dafa yónnee ci kilifaam, xamal ko ne ko ki nga ñu booleel day, jéem nañ ci moom ba sonn, waaye dafa mel ni daal kii du nit. Pexe mu ne def nañ ko, xamuñu nag ban xeetu nit la ba tax mënuluñ ko dara. Léegi nag ñun amatuñu pexe, léegi bàyyee nañ la mbiram nga lijjanti ko. Kilifa ak commandant boobu dafa mujjee woolu labbe bi nekkoon ci dëkk bi, nga xam ne moo ëpp xam-xam ci labbe yi. Labbe bu am xam-xam la woon, xam wàllu diine yépp. Labbe boobu nag la woolu, dal di koy nettali mbirum sëriñ bi ak pexe yi ñu def ci moom yépp, mënuñ ci dara, ngir labbe bi jéem ci pexe. Noonu nag labbe bi ànd ak commandant bi ñu ñëw ci sëriñ bi. Bi ñu ñëwee ba nar a jox sëriñ bi loxo, sëriñ bi dafa gàntal, daal di laaj ki koy lappatoo, mu ne ko: waxal ma ne armée France bi lan lañ namm ci man. Bi ñu waxee loolu, waa ji commandant bi daal di koy tontu ne ko sëriñ bi maanaam dañoo indi labbe bi ngir mu ñëw nattu la, xool la. Bi mu waxee loolu, sëriñ bi ne ko bismillah. Noonu nag labbe bi daal di dàq nit ña fa nekkoon ñëpp, ñu daal di dem, moom kese mu des so. Am na fa ak sëriñ bi 2 waxtu di xool mbirum sëriñ bi. Bi mu noppee ne leen: kii ma gis dafa jeex takk ci boroomam, leeram ak leeri boroomam dañoo jaxasoo. Lenn rek mooy tax ngeen mënal ko dara, mooy faw ngeen moy loo ko Yàlla, faw mu moy boroomam, mooy Yàlla, ngir ngeen mën ci moom dara. Te nag benn pexe képp laa gis ngir ngeen mën koo moyloo Yàlla, mooy da ngeen xool jigéen ju taaru, jonge lool, ngeen fexe ba boole ko moom. Bu moyee Yàlla ci ndaw soosu rek, su boobaa ne leen leer ne li ngeen bëgg ci moom di ngeen ko am. Noonu nag ñu daal di xool soxna soo xam ne loolu mooy métier, taaru na lool, waaye li ñuy sàkku ci jigéen ji nga xam ne moom la ñu bëgg a boole ak sëriñ bi, gis nañ ko ci ndaw soosu. Ci noonu nag ñu daal di koy dugal ci néeg bi sëriñ bi nekk, daal di tëj néeg bi, bàyyi leen ñoom ñaar ci biir néeg bi, daal di dem. Waaye sëriñ bi, bi mu siggee ba yem ci ndaw si, daf ko wuccax xalima gi, ndaw si daal di soppaleku nekk ab mbottu. Sëriñ bi jël leket gi nekkoon ci néeg bi, daal di koy këpp ndaw si, continuer liggéey bi muy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab diir, soldaar yi daal di duggaat ci néeg bi. Bi ñu ñëwee, fekkuñ fa kenn. Ñu laaj sëriñ bi ne ko: ana ki fi nekkoon? Sëriñ bi tontuwu leen. Waaye bi ñu demee ba sonal sëriñ bi, sëriñ bi ne leen: li fi nekk ci boromu ruu luy dund de, lii rek laa fi gis, muy mbott mi. Waaye bi mu waxee lii rek laa fi gis, daal di dippar ni këll bi, daal di joxoñ mbott mi. Ci la ndaw si nekkaatee nit, daal di jug taxaw. Bi ñu laajee ndaw si ne ko: waaw, yow ana ci loo nekkoon? Mu ne leen: man de, bi ngeen ma fi dugalee laa gëj a xam ci sama bopp dara, dama mel ni kuy nelaw bay door a yeewu. Loolu nag di lenn ci li feeñoon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Mayomba. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, teewul tubaab yi ñoom ña ngay woy di nattu sëriñ bi. Lépp loo xalaat rek ñoo koy woy di def sëriñ bi, tàyyewuñu benn yoon. Seen pexe yëpp def nañ ko, boole nañ ko gaynde gu ñu xiifal, boole ko ay nit, gaynde gi xéewloo nit yooyu ndax jàmbaare gu gaynde gi jàmbaare ak it raglu gu mu raglu ba kenn ñemewu ko. Waaye sëriñ bi, gaynde gi dafa nooy ci moom ba mel ni ab taalibeem. Xalaat boo xalaat rek def nañ ko sëriñ bi ngir natt ko, waaye mënuñ ci moom dara. Sëriñ bi moo ngi nettali ne Mayomba googu am na benn waxambaane bu ko fi fekk, boo xam ne bu kàccoore la. Moo ngi yor ak jaasi, ñëw ba ci bopp sëriñ bi di wundeel jaasi gi, bëgg ko bocc sëriñ bi, naan ko yow la diw, jaar ci turu sëriñ bi, naan ko maytuma, ndax man kat sama maam moo daan rey waliw yi, te damaa ñëw ngir faat si la. Bi mu waxee loolu sëriñ bi, sëriñ bi nee na ma joxoon ko sama xalimba gi, ne ko doo sa maam mi daan rey waliw yi, te it man duma waliw yi sa maam daan rey. Nee na bi ma ko joxee ngee xalimba gi gëdd ko, dafa daal di daw mel ni ak kënu laa ko joxoñ. Ca Mayomba googu sëriñ bi woor na fa ak koor ba mu jeex. Ca korite ga sëriñ bi daal di wàcc wàccaayu kuy korite, maanaam kuy dundal sunna, daal di sangu, waaj, dog kooram, sol yéreem, ñëw ca pénc ma ngir julli julli korite, ngir dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu ca pénc ma sëriñ bi xool na, gisul kenn. Ca noonu sëriñ bi daal di waaj ngir kabaar ngir julli. Waaye nee na bi ma demee bay waaj a kabaar, ci la ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay waxambaane lañ ñoo taxaw ci sama wet. Su ma kabbaree wax allahu akbar, ñu di ma ree. Su ma sujjootee, ñu di ma ree. Su ma rukkooxee, ñu di ma ree. Noonu la ñu ànd ak sëriñ bi di ko ree ba ni sëriñ bi jullee ba sëlmal. Waaye nee na bi mu sëlmalee, dafa daal di xutba, daal di deyaale boromam ci suuf, ne ko: yow sunu borom, woor naa sa koor gi ni nga ma ko digalee ba mu jeex. Maa ngi nii bëgg a génn muurum koor te aw ma ko, te su ma ko amoon itam du ma am ku ma ko jox. Ci la jëlee aaya alxuraan bi, daal di jël araf yi woy ko, def ko muurum koor. Te aaya bi mooy: Bismillahi rahmani rahim. Qad aflaha man tasakka.
Sadaqallahul azim. Sëriñ bi nag, tukki boobu ñu ko yóbbu woon, am na fa lu toll 8 at yu manqué tuuti. Njaboot ga mu bàyyi woon ginnaaw diiru tukki bi, ña nga jaaxle lool, ànd ak xol bu naqari, waaye teewul lépp ñoo ngi ànd ak ndigal yi leen sëriñ bi digaloon, ñu nekk ca loolu wéy ca. Ñay jàngale ña ngay jàngale, ña nekk ca wàllu yar ga itam ña ngay yar, ña nga xam ne ñooy jàngale xam-xam itam ña ngay jàngale xam-xam. Sëriñ bi nag, lu jiitu muy départ di jógee foofu nga xam ne mooy dëkk boobu di Jolof, ma nga dénkoon njaboot gi ki nga xam ne mooy borom daaru, di rakkam di Maam Cerno. Moom la dénkoon njaboot gi lu jiitu muy dem, digal ko mu sanc dëkk ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba, mooy dëkk yi sëriñ bi sancoon. Wax nañ ne sëriñ bi jamono yi muy nekk Ndar bind na bataaxal borom daaru, dénk ko njaboot gi ba noppi sant ko ne ko na nekk dëkk boobu nga xam ne moom mooy Mbàkke Baari, dafa toog lu mën a àggale nawet bi ba nawet bi jeex, mu dem sanc ci dëkk yi nga xam ne moom la sëriñ bi sancoon ci Bawal. Waaye sëriñ bi jamono yooyu nga xam ne moo ngi waaj ngir dem, boobu moo ngi nekk ci mujjug nawet gi ci atum jay sasin, muy 1313. Borom daaru nag, bi mu toggee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Jolof ca Mbàkke Baari, daal di fay toog àggalee fa lu mën a àggalee nawet bi. Wax nañ ne sax nawet boobu ceddo yi dañoo yebal ay nit ñu ñëw ruur seen tool yi. Noonu la borom daaru tuxoo dem sanc fa nga xam ne mooy Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol googu nekk nañ fa ab diir di liggéey. Ndénkaan yi leen sëriñ bi dénkoon itam ñu nekk ca ndénkaan yooyu. Murid yëpp takkatoo topp ci ginnaaw borom daaru di liggéey liggéey bu rafet. Borom daaru yor njabootu sëriñ bi yorin bu rafet. Diir boobu ñuy nekk Mbàkke Bawol nag, dégg nañ fa benn xibaar bu yéeme, muy benn rumeur boo xam ne dañoo wax ne sëriñ bi faatu na, ba xel yëpp jaxasoo, ñëpp jana xew, kenn xamatul foo jëm, murid yëpp jaaxle. Jamono boobu liggéey bi taxaw na ab diir, kenn defatul dara. Waaye ci ab diir rek la ñu am information bu wér ne sëriñ bi moo ngi ci jàmm, dara jotu ko. Noonu sëriñ Mandumbe taxaw taxaw gu am solo ci soññ ñi nga xam ne mooy murit yi ngir ñu topp ci ginnaaw borom daaru, mu soññ leen ngir ñu ànd ak liggéey bi nga xam ne moom leen sëriñ bi bàyyi woon, ñu sàmm ko, dara bañ ca yàqu. Sëriñ Mandumbe taxaw ci di leen soññ, di dajale murit yi ba ñëpp dajaloowaat taxawaat ci ginnaaw borom daaru. Te moom sëriñ Mandumbe moomu moo jiite woon lim leen doon soññ, moom moo ca jiitu woon ba dajalewaat murit yi ba lépp jaaraat yoon, ñëpp toppaat ci ginnaaw maam Cerno borom daaru. Moom sëriñ Mandumbe noonu la doxalee ci jamono boobu ba liggéey bépp continué waat di dox, lépp jaar yoon. Mbàkke Bawol googu borom daaru am na fa lu tolloog at, waaye natt bu métti ñëw dal seen kaw, muy benn tawat goo xam ne dafa ñëw dal ci kaw murit yi ak njaboot gi, muy feebar boo xam ne daanaka xaw na jeexal lenn ci murit yi, ba kenn ci doomu sëriñ bi ci la noppaloo, muy sëriñ Mouhamadou Yadaali ak juróom-ñaar ci taalibe murit yi, foofu la ñu noppaloo ci Mbàkke Bawol googu. Noonu la borom daaru tuxoo daal di dem ci dëkk boo xam ne moo ngi nekk ci diggante Yanka ak Mbàkke Dimb, daal di fay sanc ak njaboot gi, daal di fay nekk. Ci atum 1319, ku ñuy wax Abdoulaye Ndour daal dinay ñëw ci borom daaru, andi benn bataaxal bu jógee ci sëriñ bi. Sëriñ bi di ko wax ci bataaxal bi ngir mu sanc Daaru Marnaan. Noonu la borom daaru sancee fi nga xam ne moom mooy Daaru Marnaan, sanc ab dëkk tuddee ko Daaru Marnaan, daal di fay nekk ak njaboot gi. Daaru Marnaan googu fa la borom daaru nekk ba nii sëriñ bi ñibbisee ba fekk ko fa. Borom daaru it taxaw taxawaay bu rafet ci sëriñ bi ak njabootam, ndax diirub sëriñ bi fàddoo woon ko ginnaaw dem ca tukki boobu, borom daaru saxalal na sëriñ bi ab kaamil boo xam ne bis bu set dañ koy jàng, muy kaamil alxuraan ak junney salaatu mu najjinaa boo xam ne dañ koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu ñibbisi ci jàmm. Wax nañ ne kaamil boobu sax ba fi sëriñ bi nekk daan nañ ko jàng, waaye junney salaatu mu najjinaa boobu borom daaru moo ko saxalal sëriñ bi ngir xër gu ma xër ci moom ak bëgg gu mu bëgg sëriñ bi dellusiwaat ci dëkk bi ci jàmm ak salaam. Jamono yooyu itam ku nekk ci magi murit yi yaa ngi def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. Jamono yooyu sëriñ Mbàkke Buso moo ngi def pexe bu nekk ngir sëriñ bi dellusiwaat ci jàmm. Ba noonu la sëriñ Mbàkke Buso tuxoo daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Sërif, di def pexe bu nekk ngir sëriñ bi ñibbisi. Sëriñ Mbàkke Buso daal di bind bataaxal Cheikh Sidiya, te Cheikh Sidiya boobu kilifa gu mag la woon. Mu bind ko leetar xamal ko ne ko sëriñ bi dañ ko jëlee fi nga xam ne mooy Jolof, yóbbu ko, te ba muy dem 10 nit rek la àndal. Ba mu demee yóbbu nañ ko Ndar ab diir, ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yóbbu nañ ko feneen, yóbbu nañ ko Ndakaaru, ginnaaw bi dañu dégg ñu ne yóbbu nañ ko feneen, sànq nañ ko te xamuñu fan lañ ko yóbbu. May ñaan nag nga bind bataaxal ki nga xam ne mooy kilifa gouverneur yi ngir ñu bàyyi sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat deful dara, dañ ko tuumaal. Noonu Cheikh Sidiya daal di bind bataaxal jox ko ki nga xam ne mooy gouverneur, ne ko Cheikh Amadou Bamba moomu nga jàpp kat na nga ko bàyyi, ndax ci sama yoon la nekk, ndax suufi yi la, ñoo bokk yoon bu ñuy jaar, te itamit nit ku baax la, te li ngeen njort ci moom nekkul ci moom, na ngeen ko bàyyi, bu jaree sax ngeen andi ko ci man wala ngeen delloo ko ci njabootam. Noonu gouverneur bi daal di gàntal Cheikh Sidiya.
Pexe yooyu sëriñ Mbàkke Buso def na ko ak yeneen pexe yoo xam ne itam nettaliwuñ ko. Ci noonu magi murit yépp tasaaroo, ku ne di def pexe ngir sëriñ bi ñibbisiwaat ci jàmm. Noonu sëriñ Daam Abdourahmane Lo moom ma nga nekkoon ca Ndaam, ca dëkk ba ko sëriñ bi bàyyi woon, waaye nekkin wu rafet la fa nekkee woon, ndax la ko sëriñ bi santoon muy alxuraan taxaw na ca temm, def ca lam man ci jàppale sëriñ bi ci njaboot gi, ndax boobu njabootu sëriñ bi yépp ci loxoom la ñu nekkoon daan fa jàngee moom sëriñ Daam, njàngin wu sell wu rafet. Lu ëpp ci murit yi tamit seeni doom di xëpp ci kawam, nekk mbooloo mu takk mu yor leen di leen jàngal. Moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo noonu la nekkee woon ci bërëb boobu nga xam ne mooy Ndaam, ci bi sëriñ bi fàddoo, ngir taxawal li nga xam ne mooy alxuraan ji ba dara bañ a faat ginnaaw sëriñ bi, boole ko ay ñaan yoo xam ne da koy def ngir ñaanal sëriñ bi mu dellusiwaat ci jàmm.
Dama bëgg ñu ista ci nopp. Nopp dama ci am tawfeex. Kànnaar gii bu góor la, kànnaar bi bu jigéen la, dama koy jutal. Maa ngi lay waatal ci Yàlla, ku sa soxna wan ginnaaw, sa bërëm ko wan la ginnaaw, nga bëgg a takk nit te yàq ci alal ju du jeex, nga dem ba ci biir ñu bëgg la kaa xañ ci maa tey, giñ ñaa ko ci Yàlla, ñëw goo ci man, dama koy def léegi mu sotti léegi. Waaye nag kii caaxaan wala mu bëgg def na leen, bul ma woo. Boo ma wooyee, buñ jëflante, loo gis yàgg teg sa bopp na leer. Bi fekkee da ngaa bëgg a takk te jaaxoon na, bu la neexee doo ko sa téléphone, bu la neexee gën ngaa bëri 3 waxtu ko jéggi te amul li nga bëgg. Sama nopp damay faral di wax ne bu ma koy nopp, dama koy nopp ci sensé mu sot ci sensé. Ki nga xam ne yaa ngi may dégg nag, caaxaan tax laa jug, bis bu ma noobee li may nopp ngay gaa caaxaan lépp bu këppee sa kaw yow la. Ki yàgg dem ci ab sëriñ amul résultat, man kooku laa soxla dégg. Ki yàgg ñaan ci wàllum nopp ba jàpp na ñëpp a yem te amul ci résultat, kooku laa soxla man. Giñ ñaa ko ci alxuraan karim, bu ñëwee ci man dana xam ñëpp ñëpp yemuñu. Sama baat.